لله الذي على من رفع السماوات بغير عمد ترونها. الحمد لله القائل: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. والصلاة والسلام على رسولنا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، فلا تغتروا بالدنيا، فالآخرة هي دار الخلود. قال الله تعالى: وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وقال تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وقال أيضا: من عمل صالحا فلنفسه. قال رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول: من استعملناه منكم على عمل فقد تمنى مهية وما فوقه. كان قلولا يأتي به يوم القيامة، فقام إليه رجل أسود من الأنصار كأني أنظر، فقال: يا رسول الله، أخبر عني عملك. قال: وما لك؟ قال: سمعتك تقول كذا وكذا. قال: وأنا أقوله الآن: من استعملناه على عمل فليأتي بقليله وكثيره، فما أوتي منه أخذ وما نهي عنه انتهى. رواه مسلم. الحمد لله. Mbokk yi, ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala mi xam ne moo jël asamaan si yëkkati ko te amul lenn loo xam ne moom moo ko téye te loo xam ne moom la ñuy séen. Ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala moom mii xam ne mooy doxal mbir yi. Moom Yàlla subhanahu wa taala bindul asamaan ak suuf ak loo xam ne moo dox diggante asamaan ak suuf lu dul dëgg dong moo tax mu bind asamaan ak suuf. Imaam mi ñu ko doon fàttaliku léegi-léegi, Yàlla subhanahu wa taala mi ñu wax: bind ma jinne ak doomu aadama lu dul leen nañ ma jaamu. Kon loolu rek nañu xam ne asamaan si, suuf si ak loo xam ne moo dox seen diggante du caaxaan moo tax ñu daal di ko bind. Asamaan si ni ko gisee mu tiim du caaxaan moo tax mu tiim. Suuf si xam ne moom la ñuy dox muy muñ lépp loo xam ne ñu ngi koy def si kawam, mu ngi koy muñ guddi ak bëccëg. Wallaay du caaxaan moom moo tax, dëgg dong moom moo tax Yàlla bind leen. Mais lu ëpp si nit ñi daa mel ne dañ koo xamul. Ñii ñaan Yàlla xewul ak mucc, Yàlla na ko Yàlla sotti si yonentam mu tedd jooju ak njabootam ak saxaaba yi ak ñoo xam ne ñoo topp yoon jooju ba ilaa yawmi diin. Yàlla ñu bokk si ñooñu si baaxu Yàlla si kàttanam. Ginnaaw loolu yéen mbokk yi, ñu leen di wax bu ñu jëndee àdduna alaakira, bu ñu jël suñu àdduna daal di ko jëndee suñu alaakira. Parce que tey jamono ji xam ne moom lañ toll, ñu ëpp ci ñun dañoo jël suñu àdduna jëndee ko alaakira, te loolu Yàlla nañ si Yàlla musal. Mbokk jullit yi, nañu xam ne àdduna ñuy kër gu gàttal sorewul, lu ñu fi war a dund ay fan dong la, wala ay weer la, wala ay semaine la, wala ay at la, kon bëriwul. Amul kenn koo xam ne si ñun mun naa taxaw yëkkati loxoom tey mu ne man suba de wala fii ak 30 minutes rek dama koy dundaat. Amul kenn koo xam ne si ñun sañ na ko fi. Kon loolu lu muy firi mooy àdduna kenn ku ne ñi ñi fi, mais bés bu ñuy wuy ji Yàlla kenn ku ne si ñun xamuñu kañ la. Yàlla subhanahu wa taala ne bépp jaamu Yàlla boo xam ne mi ngi ci kaw suuf, loo munti jëf si lu baax, nañu xam ne man Yàlla subhanahu wa taala dara ump ma si. Yàlla waxaat ne bépp doomu aadama boo xam ne def na loo xam ne lu baax la, lu toll ni pepp, bu ko defee si lu baax, man Yàlla subhanahu wa taala ëllëg ma fay ko. Mu waxaat ne man amila saalihan fa li nafsihi, loo def si lu baax sa bopp dong ñu ko defal. Kon mbokk yi, jëf ju baax yoo xam ne moom la ñuy def, nañu xam ne suñu bopp dong lañ koy defal. Buñ koy def nag, bu ñu xaar koo xam ne moo ñuy tàgg, bu ñu xaar koo xam ne mi ngi ñuy wax jaajëf, nañu xam ne lu ñuy def noonu si lu baax suñu bopp lañ koy defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa rey gàtt, ba mu ko reyee mu seddale gàtt bi yëpp ba mu des ab tut moo si des. Si ñaay asan ne ko de lii yëpp maye ñu ko, lépp joxe ñu ko, ba mu des lu ndaw lii lañu moom ñun. Ñu ne ko lu dem lépp ñoo ko moom, lu des lu dem yëpp ñun ñoo ko moom, lu fi des moom la ñu moom. Kon mbokk yi, jëf ju baax yoo xam ne moom la ñuy def guddi ak bëccëg, li ñu xam ne suñu bopp lañ koy defal, defaluñu ko man dem ba defaluñu ko man sàmm. Kon loolu buñ ko xamee rek dinañ góorgóorlu lépp loo xam ne ñu ngi koy def si lu baax, dara du ñu si découragé wu, dara du taxaw suñu kanam loo xam ne moo ñu war a dalloo ginnaaw si lu baax loo xam ne moom la ñuy def. Mais bu fekkee yow man takk naa sama ndigg di def lu baax, ay.
Doomu aadama taxaw fee di ma découragé loo, di ma sànni xeer, ma jël dallu ginnaaw rek. Kon man Yàlla taxul woon jug, dafa amoon lu ma taxoon jug. Loolu nag mu jéem ko éteindre, moo tax ma daal di dallu ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy jàngal lu am solo, am solo si jamono ju ne, mais surtout si jamono ji xam ne moom lañ nekk, mi jamono élection, mi jamono ju doy waar. Man bu ma gisee ay nit nu ñuy campagne, daf may jaaxal lool. Dafa mel ni dañuy ñëw pour jënd nit ñi, dafa mel ni dañuy ñëw pour jënd conscience nit ñi. Te loolu tamit nit ñi tamit nangu nañ ko, parce que foo déggee nit ñi di wax, lan la ñuy wax? Parti na ñëw fii, diw candidat la, na fi ñëw, su ñëwee ñu lekk xaalisam, mais man góoma ko. Parti tamit na fi ñëw, su ñëwee ma dalal ko, ma lekk xaalisam. Diw tamit na fi ñëw, ma lekk xaalisam. Mooy defe naa dañ koo def mbiru carte. Ñu ñu juutee dañoo fexe ne ñuy xiifal, xiifal ñu, xiifal ñu ba élection yi ñëw, ñu jël ay milliards loo xam ne mënoon na dem si mbënd bi, mënoon na dem si dund bi pour dund bi wàññeeku, mënoon na dem, mënoon na dem, mënoon na dem, mënoon na dem. Loolu yëpp ñu jël ko, ñu xaar ba élection jot, génne ko di ko sotti population, population bi tamit di nangu loolu. Bu subaa tamit ñu nangu leen, ñu nax leen, parce que bu ñu leen naxee, xaalis bu ñuy am ñu sotti ko seen kaw. Bu subaa lu ñu leen war a liggéeyal, boo leen falaatee ñooñu, lu ñu leen war a liggéeyal duñ leen ko liggéeyal mukk, mukk duñ leen ko liggéeyal. Parce que lan la lu ñu doon génnee di leen ko jox, di leen ko jox, di leen ko jox, bu subaa inondation bi dina am, nañ sonn lool, nañ di souffrir, nañ di war a diw waa ñi ñuy sàkku ndimbal si diw, diw nañ ñu jàppale wala diw nangam, diw di leen faale. Parce que lu mu war a liggéeyee moom la jël sotti ko seen kaw. Mbokku jullit yi, nañu yeewu, parce que yeewu dafa jot. Ab jullit day yeewu, ab jullit day xam taxawaayam si société am, ab jullit day xam moom mooy kan ak lan la, ban responsabilité la ko Yàlla subhanahu wa taala teg. Mais bu fekkee jullit bu ñu ko teg rek mu nangu ko, kon lu ko teg dagan na, comme ni ko mbokk yi di waxee. Yonent bi nee na képp koo xam ne denc nañ la responsabilité, moo xam ku la ko denc, état moo la ko denc, moo xam population bi moo la fal, bañ la falee, na jël lu ndaw, nga xeeb ko lool. Sa mbokk moo ñëw, na génnee ko si alalu askan bi. Waxuma loo xam ne moom lañ lay fay de, waxuma sa payoor de, parce que képp koo xam ne yaa ngi liggéey, moo xam mairie lañ la fay fal, moo xam président lañ la fal, moo xam lu ñu la munti fal, na la leer ne ñu lay fay, askan bi ñu lay fay alalam. Dafa am alal boo xam ne dañ koy jël, ñu ne la ah nangam de ñee fayee ko, masalan 300 000, masalan 1 million, masalan 2 millions, moom lañ lay fay. 2 millions yooyu ñu fay la ko ba pare, loolu doyu la. Na jël si alal askan boo xam ne moom ñu war a liggéeyal askan bi, na jël ko randal si ab tur, moo xam dërëm ña si randal, na xeeb ko lool, moo xam ñaari dërëm ña ko ña si randal, moo xam imam ña sax, moo xam koo munti doon, moo xam délégué de quartier wala wax doo loolu yëpp doonoo ko, mais quartier bi moo jël seen alal di ko cotiser guddi ak bëccëg, ñu denc la ko, na daal di si jël ab tur laa wax, na randal ko si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la leer na sàcc ñi, na la leer na sàcc ñi. Te réew mi xam ne moom lañ dëkk, sàcc yu ndaw yi dañ leen di teg lu métti, mooy sàcckat ginaar yi, ñu teg leen lu métti, population bi yëpp taxaw ne dañ ko mérité. Sàcckat milliards yi kenn du leen def dara. Kañ la réew mi di avancé, di génn si condition yoo xam ne moom lay dund? Kañ la baadoole yi di génn condition boo xam ne moom la ñuy dund? Mbokk yi, nañu yeewu, parce que yeewu jot na. Si jamono yeewu lañ nekk. Ku fi yeewuwul, ay nit di ñëw di jënd sa conscience, di la jënd, daa mel ni yow béy sax moo la gën a seer. Parce que am na ñoo xam ne 10 000 lañ leen di jëndee pour ñu sànni leen kat. Yow béy moo la gën a seer. Jamono ji béy ñaata lay jar? Mbokk yi, nañuy nitee. Yooyu kenn si ñun war koo nangu. Sa carte yaa war a toog na xool ne diw de programme am doy na ma, jikkoom doy na ma, diinam doy na ma, bàyyi ma dem sànnil ko sama carte. Su ma ko sànnilee sama carte, dina liggéeyal sama gox, dina jege askan bi. Mais malheureusement nit ñi ni ñuy doxalee daf may jaaxal. Mbokk yi, nañu yeewu, yeewu jot na balaa yowmal kiyam di ñëw. Parce que ku fi yeewul, yowmal kiyam ne yéen yeewu. Te loolu nag Yàlla na si Yàlla musal. Dañoo bëgg a yeewu fii, jullit yëpp a yeewu ba situation yoo xam ne doomi jullit yi moom la ñuy dund. Fu ne nit taxaw fa ngir Yàlla, tey awma lu may dundee, du dépense awma ko. Te ñoo ñëpp lu ñu ko teg, parce que Yàlla lu mu wàccee si kaw suuf doy na ñëpp de. Yàlla lu muy wàccee doy na.
Si teraanga, si alal, doy na sëkk, mais sëddale bi moo jubul. Sëddale bi moo jubul. Borom alal yi dañ leen sëdd ba pare, lu ñu war a sëdd, lu ñu leen war a sëdd, ñu jëlaale néew doole, lu ñu war a dundee, ñu daal di ko jëlaale téye ko. Mbokk yi, nañ yeewu balaa muy trop tard. Buñ ko defee ne incha Allahu rabbi duñ ko rëccu. Nañu xam ñu ñuy liggéeyal, ñu ñu fi nekkal ak ñu ñu fi nekkal. Buñ leen xamee si nit ñi nag, nañu jàppale ñoo xam ne ñoo ñu fi nekkal. Ñu ñu fi nekkal nag, nañu pare pour sant leen si àll ba. Temps bi la xoj nañu, yaakaar naa nañ koo jéem a gaawantu tuuti, parce que temps bi daal gis naa ne xoj nañu loolu. Kon ala kulli xaal, lu ma bëggoon wax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne dénk na responsabilité ak koo munti doon, nga jël si randal sa ab tuut. Yonent bi ne ëllëg yoomal kiyaam nañu xam ne yow sàcc na, mais ëllëg yoomal kiyaam dina ko dalloo si waat ak koo munti doon. Ëllëg yoomal kiyaam dina ko dalloo, te Yonent bi wax nañu leer ne képp koo xam ne ëllëg daje na ak yow, ñeel la gëlëm, ñu sëf la gëlëm, parce que ëllëg nit ku ne loo sàcc, lu mu munti doon, moo xam suuf ña jalgati, moo xam kër jàmbur ña jalgati, moo xam ab sibra rek ña jalgati si suuf. Am na ñoo xam ne fii dañuy tabax dugg si mbedd bi, ñoo ko tey. Am na ñoo xam ne dañuy tabax mu neex leen ñu dugg si kër jàmbur. Ëllëg yooyu yëpp, Yonent bi nee na ëllëg dañ la koy sëf. Juróom-ñaari suuf yëpp la ñuy jël sëf la ko, àdduna bi yëpp tim la nag. Ñu ne ah, diw de moo sàccoon suuf jàmbur, diw de moo sàccoon milliard milliard yoo xam ne Paate moom la war a dundee, Samba moom la doon war a, diw moom la war a dundee, kii moom la war a dundee, moom moo ko sàccoon. Lépp ñëpp tim la nag. Yonent bi ne ëllëg man Yonent bi du ma la xam, bul xalaat ma intervenir. Mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag soo tuubee nag, tant que dalloo alal boobu, Yàlla dina ko nangu. Kon alal jàmbur nañ si mandu, yëfu jàmbur lu ñu moomul nañ si mandu. Sàcc alal yoo xam ne mu nekk si dëkk bi ëpp na, te lu ëpp tuuru. Campagne bi ñëw nañu génne ay milliards di ko sànni nit ñi, di ko pasar pasaree. Néew doole yaa ngi toog di xool, ñu war a dalluwaat pour sànni leen carte. Man loolu rek moom si nit. Yal na Yàlla xeet yaa nga xoj nañu, lu ñu waroon wax mënuñu koo eggale, mais yal na Yàlla dimbali, yal na Yàlla génne si situation yoo xam ne moom la ñuy dund. Yal na Yàlla yee nit ñi si baaxu Yàlla, si kàttanam. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Yal nañu Yàlla tànnal ay njiit yu baax si baaxu Yàlla, si kàttanam, ay njiit yu maandu. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko Yàlla boole defal si baaxu Yàlla, si kàttanam. Istaghfiru rabbakum summa tuubu.